Noppi jël suma xasaayid jàng ko, ndax moo may gënal nga wax sa énergie jeex, ñu xam ñu xamal la, te la ngay wax kenn du ko jëriñoo. Te jamono ji dafa bëri loolu. Li ci bëri mooy jotaay day am, ñu ne diw moo war a waxtaan, ña fay ñëw la leen fay indi daanaka mooy yéem ka nga xam ne mooy wax. Kon benn yokkute amul, kay wax daal moom la ñuy yéem. Léegi wax ji foofu la yem. Pour lan? Serigne Aliou, maa ngi lay nuyu bu baax, di sant Yàlla bu baax ci li ma Yàlla boole ak yow, boole koo xam ne du boole pare pare wala boole jaama neex, boole itte la ak pas-pas boo xam ne saa yu ñu nekkee di ci wax dañuy yëg ne on partage les mêmes idées et c'est important. Léeg-léeg da ngay toog bu mu yàgg nga jaaxle ne kan laa mën a waxal, parce que li nekk ci yow, li nga bëgg a wax, mënoo koo wax ñëpp, ndax da ngay gis ne mouvance bi fi mu aw, fi mu jëm baaxul. Sëñ Aliou, seede yi nit ñi seede ci yow doy na. Yaakaar naa ne ñëpp wax nañu ci sa yar, sa mbaax, sa tabe, sa personnalité, sa charisme, sa njëriñ ci ñi nga xam ne ñoom ngay nekkal, moo xam sa kër la, moo xam ci biti la, moo xam ci bureau, moo xam, moo xam, moo xam. Li ma bëgg a wax rek mooy Serigne Aliou, suñu borom dafa def rek muy nit ku defaru. Loolu rek mooy mbir mi, nit ku defaru, point final. Mais nit bu defaroo day am njëriñ. Nit bu defaroo du lore, du yàq, du fo. Mais c'est très simple. Man léeg-léeg yëf yi jege ak ni mu mel ni ñu bëri seen bët dañ cee gëmm, man loolu leen def may jaaxal. Sëñ Aliou, éducation Serigne Touba la yor, c'est-à-dire ab jullit la, suñu borom féetale ko Touba, muy sëtu Serigne Touba. Serigne Touba lam woote woon di njàngum alxuraan ak xeñtu mboorum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qad ramma qalbi bil iqtidaay, loolu ak def lu baax te doo def lu bon, ak am njëriñ te doo ñàkk njëriñ, parce que sëriñ bi dafa wax ne nit ñi dinañ bàbbeekoo ci géej gi ak ci jéeri ji ñëw ci man. Mel nañ ko ni lu tax mu ne damaa ëmb njëriñ te aw ma lor. Il faut que ñu xam fi sëriñ bi woote. Sëriñ bi waxaat ne nafaani wa bi yanfaul wara, su ma boom jëriñ na ma, mbindeef yi ci man la ñuy jëriñoo te. Waaye sëriñ bi waxaat ne Yàlla ma wax ne moo ma jox ndigalu ne naa wax ne làqukaay la, rawukaay la, ku aju ci man dina mucc. Man li ma bëggoon, mbokk taalibe yi, li ma bëggoon ñu bañ a wax ne rek ab murit ay wax. Xam nga li ma bëggoon, man nañ essayé Serigne Touba daal, man point, loolu rek laa bëgg, wallahi nañ essayé Serigne Touba. Non, mais lu simple la. Xoolal Marx, nit la ku fi dund ba jàll, essayé nañ ko, doctrine am tudd marxisme, ñu essayé ko, jàllul, ñëpp xam nañ ne jàllul. Lénine nit la, doctrine am tudd léninisme, ñu essayé ko, jàllul. Capitalisme ngi nii, nit a ko sos. Évolutionnisme, nit a ko sos. Mais idéologie bépp boo fi gis ci àddina ak courant de pensée boo fi gis ci àddina, mais nit a ko sos. Waaye li ma bëgg a xam mooy Nangu nañoo essayer nit ñooñu. Waaw, lu tax nangu ñoo essayer Serigne Touba? Man lii laa bëgg a xam lan la. Man sama problème foofu rek la nekk. C'est-à-dire bu ñu jël suñu idée def ko ci ne sëriñ bi day maanaam ab murid la, dafa ab murid la rek. Non, non, c'est-à-dire li muy woote mooy yoonu murid la woote. Déedéet, sëriñ bi laata tur wi di ñëw, te tur wi nit ñi comprendre ñu ko. Donc dafa bokk ci suñu liggéey ak liggéeyu borom xam-xam yi ci yoon bi, rawatina suñu Abo Kébé ngi nii, may jël ci moom seede. Seen liggéey bokk na ci xamle Serigne Touba, xamle liggéeyu Serigne Touba, xamle dayoog Serigne Touba, xamle li Serigne Touba yéene woon addina bi ba addina bi bokk au moins mën cee jëriñu. Sëriñ bi muridullaahi la woote, du càgg ne jëm si leen ci man wala defal leen ma nangam. Dafa ne képp koo xam ne sa yitte jëm ci Yàlla la, ñëwal ma won la yoon wi. Te benn mbindeef moo xam ne yitteem war naa doon leneen lu dul jëm ci Yàlla amut, ndax Yàlla moo la moom ci booy dund, waaye en dernier ressort itam mooy mujj ci yow, te kenn mënu ci dara, kenn amu ci pexe. Bu ci nit ñi amoon pexe, ñi créé médecine danañu fexe ba nit du dee, mais faw nga dee. Te laata dee, tawat boobu lay dal te kenn du ko mën a faj képp, doyoon na ci firnde ne médecin yi mënuñ ci dara ak keneen ku mu mën a doon, loo bëri bëri xam-xam. Te Yàlla lay soob mu def loolu. Yàlla lay soob ci jamono ji mu la bëgg a jël, nga nekk ak ñëpp, ñi la gën a sopp, ñi la gën a bëgg, ka nga gën a jox sa bopp, ka nga gën a, ka nga gën a, ka nga gën a, ñëpp laa wax, ka gën a am alal, ka gën a am kàttan, ñëpp laa wax. Suñu Borom di la teg lan lay teg, nga koy yëg yow dong te mënoo ci dara. Jële la fam lay jëlee, rocc ci dara ci yow loo xam ne bu ko roccee rek inerte, dootoo doon kenn. Te yaa ngi nii, sa bët yaa ngi nii ñu koy xool, sa loxo yaa ngi nii, sa lépp a ngi nii yem, waaye lenn na fi nekkul képp. Te loolu kenn mësu koo teg bët ci yow. Te loolu moom la Yàlla di waxee ak yow ci bam la sàkkee ba tey. Alquran loolu lay gën a adressé wu, ndax ruu mooy li nga xam ne moo jokkoo ak suñu Borom. Moo tax kenn du ko gis. Kumpa bi nga xam ne moom la suñu Borom doon, moom la wàllu ruux ba ruux ba kumpa. Ba ci yonente bi àddoo, da koo ne danañ la laaj mbiru ruu, waaye du ci wax dara de. Ruu boobu di tax ñu am valeur, am sens, di dund, di yëg, di gis, nit ñi di ñu teg fenn, ñu leen di jëriñ, ñu leen di jëriñ, et cetera, et cetera. Mais ruu boobu, lu tax nag kon ñun du ñu ko jéemal dara, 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 loolu bàyyi ko muy nelaw ci suñu biir, waaye ñu koy sax tilimal, di ko tooñ, di dem ba mel ni dañu koy rey sax te deewul, ba keroog ñuy àgg ci dee nag, ñëw ci yaqin bi nag door a wax ne ana ñu. Xam nga àddina dañoo war a gëm d'abord que ne yàggul. Loolu lu fondamental la, yàggul. Fi ne tey nit bu dundoon 100 at, téeméereelu atam bu fa àggee, day mel ni bu fàttalikoo ci gannaaw tuuti rek, day jàpp ne nit ñi dañuy wax ne dund naa 100 at, waaye wax dëgg Yàlla dund ma 100 at. La preuve mooy ñi fi nekk tey am 60 ans ba 70 ans, dañuy wax naan ay xale yu ndaw lañu. Mais il faut que ñuy xoolaat yëf yi, di ci xalaat. Bu ko defee kon bu ñu xalaatee, dinañu gis suñu dund fan lañ ko war a jëmale ak fan lañ ko war a bañ a jëmale. Te loolu fondamental la. Sànq rek am na ku ciy wax, loolu daf ma mas a def problème, li ñuy wax le spirituel et le temporel. Man problème bu rëy rëy laa ci am, ndax spirituel mooy lan, temporel mooy lan? Ah, Nit ñi ko tudde nii ak di ko définir nii, waaw, ndax mës nañoo gis nitu diine boo xam ne maanaam nekkul ci kaw suuf fii ci àddina? Ndax nitu diine yi dañ leen di, maanaam ndax dañ leen a am benn rukk bu leen beral boo xam ne foofu lañ war a dugg fu dul àddina? Déedéet, amul. Nit ki ci àddina ngay dund. Comme ci àddina ngay dund, diine itam bi mu wàccee dafa wàcc ngir organiser la sa àddina. Nan diine da lay xamal, da lay laabal, da lay former, da lay jëriñ, baaxal la ba ngay jëriñi. Loolu rôle boobu mooy rôle diine. Léegi bu ko defee nag, àddina bi nga xam ne dafa takk te yor melokaan bam yor, àddina boobu nga dund ci ba génn ci te doo takk, doo def yenn njombe yi ak yenn ñaawteef yi, doo fi yàq, doo fi def yenn yi, doo fi def yenn yi. Ni ki seytaane, ndax seytaane moom suñu borom dafa ne dafa ñëw ci kaw suuf ngir yàq si. Léegi diine da lay xamal ne la, mais seytaane fi nekk, àddina, bakkan ak dunya. Lenn lu ci nekk nag waroo koo jox sa bopp. Dëgg la, di nga jëfandikoo àddina, waaye Serigne Touba moom loolu yëpp da koo jàngale. Moo tax ci gàttalu wax ja dama ne nañ essayé Serigne Touba. Fi ne bu fekkoon ne dëgg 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 waxtaane nañu sëriñ bi li mu jàngale nii rek, kenn ku ne boo fi jógee tey di nga xam loo xam ne sa àddina ak réer moom dootu la ci dal. Mukk. Dafa ne: "Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan." Su ma yóbbalu alaaxira, maa ngi ko jëlee fii ci àddina. Àddina la, kon loolu lay njëriñ. Kon mënoo fee nekk, boo seetloo sax, boo seetloo suñu borom dafa limité lépp ci àddina ak bakkan ak bànneex, lépp da ko limité. Léegi lu ci ne boo ci jëlee benn dayoo bi rek wala mu àgg ci yenn tolluwaay rek, mais da ngay daal di doyal sëkk, dootoo ca bëgg dara. Loolu rek ñu ko xool par rapport nag ak lan ñu def ëllëg, nga xam ni moom mi sàkk àddina def ko ni ñu ko def, bu la waxee ne ëllëg dama laa dig foo xam ne bànneex ba du jeex, kon dañ ko comparé ak bànneexu fii ni mu gàttee ak ni mu doyadee. Des fois da ngay dem ba lekk ni mu nekk rek ak ni mu essentiel, mais da ngay dem ba doo ci bëgg dara, da ngay tiim ñam doo ci bëgg dara. Leneen lu mu mën a doon, bànneexi àddina yi, muy bànneexu sëy, bànneexu leneen ak bànneexu leneen, leneen lu ci ne tuuti nga ciy jël doyal sëkk. Suñu borom wàccee ñu ci kaw suuf ne ñu seytaane mooy seen noonu. Waa lu mu tee ñu def ko noonu ba noppi ne ñu def leen ko ab noonu. Foofu bu ma fa xuusee day gudd, damaa bëgg rek dellu si ci essentiel li ñu tax a daje. Li ñu tax a daje mooy Sëriñ Abdou Lahad, jàngalekat bu mag ba, dafa am lu mu waxoon loo xam ne ku ko dégg te jàng livre bi di nga xam ne ndikete waajaloon na lépp moom. Ndax dafa wax ne jàngoro bu mu mën a doon la wax, am na saafara ba mu des ñàkk fulla. Waaye waxi Sëriñ Abdou Lahad lay wax. Mbooloo bi sax kenn jarul kenn di wax ne déglu leen, déedéet, ndax ñëpp ay déglu fii, jotaayu pas-pas la dima leen ko waxee. Waaye damay attirer waat attention yi pour ñu xam ne waxatuma sama waxi bopp. Sëriñ Abdou Lahad nee na jàngoro bu ne am na saafara ba mu des ñàkk fulla. Mu ne ñun nag dañoo ñàkk fulla. Sëriñ Abdou Lahad da wax de. Mu ne ndax Yàlla dañoo sàkk, melal ñu nim ñu melal, jox ñu lim ñu jox. Nee na muy gànjar boo xam ne kenn xamul nu mu toll li ñu jox moom Yàlla. Nee na ñun ba noppi nag ñu xeeb ko nag. Mu ne daal di bëgg nag, bu ñu ko xeebee nag, daal di bëgg nag boppub kenn, boppub kenn, àppe xelum kenn, bëgg gis-gisu.
Kenn ba ci ay loxoy kenn, nee na ba ci ay toogu sax, nee na dañ koy àbbi. Nee na kon faw ñu am jafe-jafe. Sëñ Abdou Lahad moo wax ni daal di wax ne loolu sax am na diggante bi lu ma ci dugal loo xam ne olof a koy wax. Olof dafa ne ku la abali gët fu ko neex ngay xool. Loolu mën naa ko ci doon ngir gë ku koy déglu rek, buñ la gën a buñ la waxee loolu rek dañu gën a am orientation ci li mu bëgg a wax. Mu ne kon nag ñàkk fulla moom Sëñ Abdou Lahad, mu ne kon nag ñàkk fulla mooy ñàkk a xam sa bopp. Dinañuy wax sax baatu gëm sa bopp, mais mën nañ koo able, nit mën na ko ñu abal ko ko, waaye dëgg-dëgg wax ji mooy xam sa bopp. Sëñ Abdou Lahad dafa ne ñàkk fulla mooy ñàkk a xam sa bopp. Am feneen fu mu doon waxtaan, daal di wax ne asgor day xam ana moom, ana mooy kan. Kon ndikete boo jéemee xam yow yaay kan rek, yow ab asgor nga yow. Asgor nag ku ne xam na ne day am lu muy bañ, loolu rek doy na. Asgor day sàmm honneuram, di sàmm dignitéem, di sàmm personnalitéem, di sàmm mesure ay waxam ak yi jëfam. Ngir lan? Ngir kenn du am lu mu ko jame. Yaa fi defoon lii, yaa fi waxoon lii, dikkal fii kaay nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Sëñ Abdou Lahad ne feneen fu mu doon waxee ay wax yu yoo xam ne boo ko taqalee rek am li nga war a am yépp ngir téere bii daanaka nga xam li ko tax a jóg dëgg-dëgg. Mu ne loo niru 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 déedéet, nee na loo xam ne dafa niru loola te du loola, nee na du ko tax a doon loolu mukk. Déggal li nee na lay niru loola te du loola du ko tax a doon loola. Mu ne loo naarlu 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 roy ab naar ba niru naar ba àgg ci moom, moom naar nee ne du la jàppee kenn lu dul ab puruñ képp la lay jàppee. Ab puruñ ku ko xam mooy ab jaam. Nee ne loo roy roy ab tubaab ba jàpp ne mat nga tubaab ba doon ab tubaab ba yéeg ne yaa ngi ca tubaab ya, nee na boo ñëwee lu lay jàpp ab gurbet dong lañ lay jàpp. Mu ne ay waajile te ñoo fonk li mu Yàlla def te xam ne bu ñu ko fonkul kenn du ñu ko fonkal. Lii la Sëñ Abdou Lahad wax. Waa lii ndax doyul ci nit mu xam ne dafa war a assumer responsabilité? Xam naa bu dee ci wàll tubaab dañuy faral di wax baatu révolution. Man gis naa ne li fi soppeeku yépp ci àddina révolution moo ko soppi. Moo tax am na ci sax loo xam ne c'est tout à fait normal, c'est dans l'ordre des choses, mais révolution lañ ko tuddee. Mais révolution dëgg-dëgg moom laa bëgg après dinañ ci xëy na dañ ci waxtaan, mais ñu àgg ca, c'est-à-dire dayoo dañu war a àgg ba ñu tuddee ko révolution, parce que am na loo xam ne c'est dans l'ordre normal des choses. Sëñ Aliou nii mu mel, c'est dans l'ordre normal des choses, du révolution, mais lam war a def ci kanamam la koy xaar. C'est un jeune, c'est un jeune, avenir nekk ci kanamam, lu bëri di ko xaar, te c'est un jeune qui accepte de participer à la construction de sa nation et c'est important. Te fan la ko tàmbalee? Ci fa mu nekkee ab employé, ñu koy maanaam nekkagul directeur, nekkagul directeur général, nekkagul nangam, nekkagul nangam. Kon foofu la tàmbalee assumer sa responsabilité, jël ay engagement ba nit ñi xam ne voici un jeune boo xam ne ku ko encouragé, ku ko jàppale dana dem. Te donc c'est un exemple pour la jeunesse sénégalaise, mais la jeunesse africaine. Xam nga bu ma ko toppee day gudd, damaa essayé rek, man xoolatuma li ma bindoon, damaa essayé rek, voilà, synthétiser, parce que voilà. Mais pour revenir ci Serigne Touba, ci ni ma leen ko waxee, Serigne Touba dafa wax ne Ak a sellu njàngale te baaxum njàngale te leeru njàngale. Il est très pratique, Serigne Touba, très scientifique, très technique, très utile. Te leen lu ci nekk, wallaahi, boo ko waxee, ka nga xam ne doonagul ab jullit sax du ci mën a weddi dara, day wax ne ah, wax nga dëgg, parce que moom au fait dafa jël àddina, étudier ko, xam li ciy jëriñ, xam li ciy lore, muy moytuloo nit ñi lépp lu ciy lore, di xiirtal nit ñi ci lépp lu ciy jëriñ. Voilà Serigne Touba. Kon intérêt nit ku nekk la ci àddina ak ku mën a doon ak foo mën a bokk, quand même nga jëriñoo njëriñ lii. Lii awsili lazi uridu wan fa'i bi al wara yaa mughniyan an midfa'i. Sëñ Tuubaa, ku ne xam na ni ragal na Yàlla, nee na la ma doon wut jot naa ci, kon na nga jëriñee mbindeef yi ci man. Sëñ Tuubaa du woote lu ko Yàlla deful, kooku ku ne xam na ko. Man duma attardé wu ci li ko Yàlla jaral, ku ne xam na ko. Ba mu soobu ci géej gi, def yam fa def, ñëw dem Gabon, ku ne xam na ko. Ba tey jii boo demee visiter la ngay gis, xam nga ko, xam nga ne yow sax ñeme woo. Jóge fa ñu yóbbu ko Gànnaar ak liggéey yu rëy yi mu liggéey Gànnaar. Am na ko ma mas a dégg mu wax lu pertinent, lu am solo, lu jar a xam, que ne Serigne Touba bi mu demee Gànnaar, foofu moo ëppoon ay boromi xam-xam, leer na, ay nitu Yàlla itam, ndax boromi xam-xam ak nitu Yàlla bokkul. Nee na boromi xam-xam yi dañuy ñëw di laaj, mu leen di tontu, di leen tontu ba kenn dootul dese ab laaj. Nitu Yàlla yi ñëw di laaj, di laaj, di laaj, di laaj, di laaj ba kenn dese ab laaj. Nee na bu ñoom ñëpp demee nag, mu des ak waa barsàq yi, ñoo ñëw di laaj ba kenn dootul dese ab laaj. Sëriñ Tuubaa ne ma mosumaa gag, mosumaa gag. Loolu si man Cerno Daari mën naan ni wax na ko ci xutbaamu Korite bi weesu. Léegi loolu man bëgguma jël wetu baatin bi. Man Sëriñ Tuubaa damay bëgg bu ñu ciy wax ñu bàyyi ko muy nit, ñu xool nag mbaaxam gi ak bëri njëriñam gi ak melokaan wi. Léegi bu ñu étudier loolu, nañ ko étudier objectivement, mais amul problème, c'est-à-dire du pare pare, mais nañu jël Sëriñ Tuubaa, xool jikkoom, xool léppam objectivement et scientifiquement, mais nañ ko jëriñoo, c'est le minimum. Bu ko defee, sëriñ bi dafa waxoon ne nit dafa am ñetti axe. Benn bi da koo lié ak boppam, benn bi lié ko ak nit ñi, benn bi lié ko ak boromam. Nee na ñetti axe yi dañoo war di doxandoo jamono ju ne, te benn waru cee paan. Loolu xëy na du ma développé loolu, parce que bu ma développé day mën naa gudd, mais axe bi la lié ak sa bopp, ku ne xam nga ko, ku ne xam na ne am na un ensemble de valeurs morales, de vertu yoo xam ne war nga koo incarner, def ko ci sa bopp, doxe ko ci société bi de façon pratique, ngir doo lore, ngir doo lore, tey jëriñ. Comme noonu ñu ko waxee, axe boo xam ne dafay lié nit ki ak boromam. Axe boobu mooy jaamu bi nga war a jaamu Yàlla te doo ko yemale dara. Noonu ko directeur bi waxee sànq, Sëñ Aliou Mbacké, bu nekkee ci bureau sax day jaamu Yàlla, mais parce que jaamu Yàlla moo ñu fi indi. Mais il faut que ñu gëm ko, il faut ñu gëm ne àddina rek du fi ñu war a nekk, dañu fee war a nekk ba jóge fi dem àllaaxira. Mu des axe bi nga xam ne moo lié nit ki ak ay moromam. Léegi kon nan laa mën a def man? Mooy question boobu nga xam ne kenn ku ne war na ko posé wutal livre bi di ci woote. Entre parenthèse, livre bi man liiruma ko. Serigne Aliou daf ma ne livre bi bëgguma nga liir ko, dama laa jox ndigalu bañ koo liir ba agsi ba ñu def jotaay bi ba noppi, ma door la koo jox nga liir ko. Bëgguma nga liir livre bi. 10 at ak nangam a ngi nii maa ngi wax ak yow. Fi may waxee, fi ngay waxee dafa bokk ba nga xam ne boo liiree livre mën naa def influence ci li ngay wax. Léegi kon mi ngi noonu. Dafa am tuuti loo xam ne waajaloon naa ko ci wax ko ci tubaab te daf maa ñor lool ngir ma wax ko.
Donte gëj naa làkk tubaab lool ay ati at yu bari, mais jàpp naa ne mën naa jëriñ lu bari, parce que àddina bi du àddina wolof kese, àddina ñépp la. Bi ñu génnee ci li ñu wax nii, dafa am benn évidence boo xam ne moom moo imposé wu, benn constat. Muy lan? Muy ne la révolution jot na sëkk. Am na sax benn sigle boo xam ne dama ko créer exprès. Dama bind réuni ba noppi sax, ba mu yàgg ma defaat ko réunir. Réunir mooy dajale, réunir mooy boole. Bon, bu mu ci doon, ma ne bu fekkee ne réuni, R E accent aigu bi moom kii wu boppam la. Ma ne la révolution, U bi ma ne est urgente, N bi ma ne elle est nécessaire, I bi ma ne elle est inévitable, R bi nag ma door cee def ne la responsabilité de tout un chacun est engagée. Sëñ Aliou, sigle boobu laa moo tax ma ne il est aussi évident qu'urgent que nous devons reconstruire notre Afrique. Personne d'autre ne le fera pour nous. Cela nécessite des efforts constants, intenses, soutenus. Et ces efforts-là doivent être le résultat d'un engagement conscient et responsable de tout un chacun. Mais dans un premier temps, il faut que nous soyons conscients de ce que nous sommes, que nous sommes des êtres créés par Dieu, affectés dans une partie du monde qui s'appelle Afrique et appelés à vivre de nos propres actions. Et dans un second temps, la prise de responsabilité pour assumer notre destin, cela est un devoir. Mais il faut le faire dans le respect de l'autre, la main dans la main, nous basant sur le passé pour construire, pour espérer construire avec le présent un avenir prospère. La connaissance de l'histoire des peuples et leur civilisation nous aidera certainement pour plus d'orientation. Mais encore une fois, notre devenir, c'est d'abord nous. Notre Afrique, bien qu'étant ce qu'elle est, a toujours été victime de négation, d'injustice, de considérations erronées qui l'ont toujours défavorisée, dégradée et reléguée au second plan. Le professeur Cheikh Anta Diop ne disait-il pas, je le cite, « S'il faut croire les ouvrages occidentaux, c'est en vain qu'on chercherait jusqu'au cœur de la forêt tropicale une seule civilisation qui, en dernière analyse, serait l'œuvre de nègres. » Page 13, Nation, nègre et culture. Alors, il est temps d'éveiller les consciences, comme l'a fait, comme essaie de le faire Serigne Aliou, de reconsidérer l'histoire comme il l'a démontré tantôt, j'ai entendu Sokhna Ndeye Fatou Mbacké le dire. Donc, de reconsidérer l'histoire et de prendre notre destin en main. Et encore une fois, personne ne le fera pour nous. Ne disposons-nous pas d'un héritage bien fourni? L'Afrique a participé à tous les combats de l'humanité, à tous les défis, avec des actions concrètes. Revisitons l'histoire pour nous rendre compte de l'évidence. Alors, au lieu de nous rappeler toutes ces exactions passées, agissons seulement. Nous disposons de toutes les ressources et du capital nécessaire pour arriver à notre objectif. Qu'est-ce que nous attendons? Si nous attendons que les Occidentaux nous apportent la solution, cela ne se passera jamais. Ils ne nous considèrent même pas comme des gens qui ont leur mot à dire dans le processus de développement de l'humanité, mais plutôt comme de simples consommateurs Qui n'ont même pas le droit de choisir ce qu'ils doivent consommer. Quel sort! Quel triste sort, je dis bien, quel triste sort si nous nous abandonnons à eux. Pourquoi le ferions-nous? Il n'est pas question. Donc ce qu'il nous faut, c'est reconquérir notre dignité et notre place dans le monde. Et je le dis et je le répète, seul le peuple dans son entier reste le seul responsable. Parce que on ne peut pas faire avancer un pays, un continent, sans que le peuple, sans que ce soit le peuple qui le fera. Seul le peuple est capable de le faire. Et malheureusement, nous considérons que les hommes politiques, que ce sont eux qui ont la destinée des gens. Non, c'est loin de là. C'est le peuple qui décide de ce qu'il veut et de là où il veut aller. Et maintenant, il choisit les dirigeants qui peuvent exécuter cette tâche. Donc, ça m'amène à faire une différence entre ce que j'appelle homme politique dans cette période où nous parlons, qui ne sont que peut-être la plupart des cas, et ça je le dis sans aucun remords, c'est une élite qui est là en haut, qui se partage les ressources et qui pense que seuls eux peut-être doivent consommer les ressources disponibles pour le peuple. Et ça, c'est triste. Alors que ça devait être des dirigeants qui, avec leur expérience, avec leur connaissance et leur amour du travail, des gens qu'on mette devant et qui pilotent et qui gèrent les ressources du peuple et en retour qu'ils rendent compte aux populations. Donc c'est ça qui devait être la mission des dirigeants. Kon mbokk yi, xam naa ne foofu rek laa doon bëgg a yemale suma kàddu. Li ma leen wax rek, li ma waajaloon sax xooluma ko parce que damaa bañ mu gën a gudd. Te it soxna Ndeye Fatou bi mu leeralee livre bi ci olof dafa doyoon sëkk, kenn ku ne bu ko déggee xam li ñu tax a jóg. Mais ñeneen ñi nga xam ne itam ñi ngi ñëw ci ginnaaw, yaakaar naa dañ ci leeral loo xam ne suma kàddu yi mel na ni bi ma koy waaj a jël sax amoon naa kersa, ndax xaw ma dëgg-dëgg bu ma waxee fan la jëm ak nan lay demee, ndax dafa am débat boo xam ne niveau ba muy toll, boo ca ba buñ la nee da nga ca war a wax rek, yow di nga jaaxle, di nga jàq, di nga tiit. Waaye nag koo xam ne li ngay wax Yàlla nga ko seede te muy dëgg ci yow te nga koy xëccee ci Serigne Touba, yaakaar na ne amul dara loo ci war a dal, ndax loo ci wax rek Serigne Touba moom mooy ki nga xam ne essayé ko rek, foo dem rek essayé Serigne Touba, fu mu mën a doon, booy génnee ay waxam te ay waxam la, wallahi lazim da nga jàll te da nga am ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.